As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Jazakumullahu xayran. Salaamualeykum yéen waa innaha la Tuuba wa xusna maab. Loolu alxuraan la. Dem naa ba Iran, mursid bi fa jógee xaama yi nii ma ngi bind innaha la Tuuba wa xusna maab, ne ko Yàlla fonk fii ngay dëkk. Dafa tolloog nag Sénégal, koo bokkalu sant rek mu def la nawle, doontale yow fasu naaru góor nga te moom fasu par la, te naaru góor ku ko takk sareet ñu jàpp la. Loolu mooy problème mu Sénégal. Waaye bu ma nee Sëriñ Tuubaa amul morom, ñu foog ne damay neexle. Lu may neexle ak lu tax mooy tax may neexle, lu ma fi fekk rekk la nag. Mi ngi rek, mi ngi, mi ngi nag. Boo nee moo rafet tooñoo. Sëriñ Tuubaa imaam la ba péncam Yàlla. Dajewu la ku ko mën, te ku ko mën du feeñati ba péncam Yàlla. Loolu jotewul dara ak tariixa, ndax sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa mii, ku mu jox tariixa tijaan am nga tariixa tijaan, te sëñ Tuubaa ci boppam du ko daan joxe. Bind na ko rada ani sibtu ko tijaani, wax na feneen ne sawaanin tawa li Ahmad Tijaani aw intawa ilal Jeylaani aw li siwaahuma. Moom dafa yaatu, dafa mel ni rond-point avenue yëpp fa lañ jëm. Boo jaar ba yegsi rek yegsi nga. Boo yegsi nag bu la neexee wër, fu la neex jaar, waaye mënoo jaar fenn. Rond-point moom rek laa ko fi gis. Mbedd yi nag bëri nañ, mbedd yi bëri nañ. Sëñ Tuubaa amul morom. Mi ngi mel ni nga ne anamaan asamaan si kawe na, waaye terul benn avion nag mën a naaw ba fu sa naawukaay yem, waaye du tere rek nga nekk ci doon asamaan. Loolu dara newu ca. Te ngaa ne asamaan si kawe na te du ko avion rek, te xam ne asamaan si du tere avion bi jaar fi mu war a jaar. Loolu rek la, du leneen, du leneen. Amoon na fi waa ji naan Mbaarak Faal, xaw ma moo njëkk a bokk su booba ci Sénégal, boog léegi mën na 300 at. Mais jamonoom ku mu dóor nga daanu, loolu kenn mën ko, kenn mënatu koo dóor mu daanu. Waa ndem Mbaarak Faal lañu mën a nangul la ko Yàlla may ci ay kurpeñ. Ah, sëñ Tuubaa itam ko mos a kurpeñ day, defe naa kenn waxatul say wax. Affaire bi loolu rek la. Buur Siin a ngi nii toog di bër Saalum, di almaami Fuuta, ndax almaami Abdul Xaadir Kan mooy maamam ci wàllu waajuram wu jigéen. Xanaa loolu kenn mënu koo dindi. Bu demee ci tukulóor yi falu, bu demee ci séeréer yi falu, bu demee ci saalum saalum yi falu, Yàlla fal ko ci xam-xam ba day jàngal américain yi, waaye américain yi duñ ko jàngal. Muy koo xam ne bëggam ci Sëriñ Tuubaa amu ci sago, waaye yaatal na ba muy tuddee Sëriñ Tuubaa doo man lii la oo ne ma yaa ma koy tuddal, ma tudd. Mu am doom ne day tuddee Cheikh Ibra Fall, ma ñëw mu ne ma tuddal ma ko, Cheikh Ibra Fall laa koy tudde. Te kooku di sëti Sëriñ Fall, yaayam di sëti Bay Fall. Man fii Touba 1959 laa fi njëkk a ñëw. Booba jumaa ji ñi pareegul. Booba li ma fekk ci ay kër, gëwuma ne paase na 100 kër. Te lépp mi ngi ci diggante kër Sëñ Fàllu gi ak Daaru Xuddoos. Te 100 kër yooyu amu ci benn néeg bu dul néegu ñax. Sëñ Fàllu lañ dindi ñax mi def ko fa ay seng. Dégg nga, màggal gi paase, mu ne ma nañ dem Ndindi. Mais Ndindi moo gënoon a sori fii ak Njaareem, Ndindee ko gënoon a sori. Te léegi Ndindi lekk dëkk bi lekk na ko. Léegi mi ngi ci diggu dëkk bi. Booba booy duggee nii, penku ngay jógee ñëw. Boo duggee à droite, ñi ngi ko def ay camions yi matt lañ fa jóor, mooy daara ji. À gauche, néegu ñax bu am perong. Ma ñëw, boobu mi ngi am piliyaan yi nga xam ne boo fuddoo mu nekk lal. Ndeysaan, mu yëkkati ma teg ma ca kaw piliyaan ba. Waaye boroom kaw mooy yëkkati nit ca kaw. Waaye koo xam ne ku mu fekk ca kaw rek bëgg laa utal paxam kaña, kooku nitu suuf la. Sëriñ Fàllu amul morom, loolu kenn werantewu ko. Ku ko seedewul, fa innahu aathimun qalbuhu, ca Alquran, dellu leen ci. Laa taktumu shahaadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Ñi jaaxal Alquran a ngi nii toog. Waaw, ndax ñaari ñi leen jur, ñooñu mënuñu liggéey lu dul 24 carats, ay 8 carats, 9 carats, 12 carats, 17 carats yëpp ñoom bokkuñ ci loolu. Buñ dendeek ñooñu sax, ñooñu dootuñ nekk urus far. Kon nag wax dëgg Yàlla, waaye ndokkale leen, waaye ndokkale leen ci Sëñ Tuubaa. Ne leen amiin, ma dégg. Loolu la, ndokkale leen. Te it maa ngi wax képp koo xam ne yaa ngi dégg làkk wi may wax, su fekkee ne am nga dara ci fulla, Sëñ Tuubaa bu ko bàyyee kenn, bàyyee Seydina, bàyyee ko kenn, ak bàyyee nit ñi ngelaw li, boo leen ko bàyyee dootoo noyyi, da ngay dee. Wala nga bàyyi leen ndox mi, ndox mi boo ko naanul da ngay dee. Sëñ Tuubaa leen ñetteel, boo ci bokkul da ngay dee. Bu jëmm ji deewul, xol bi dee, te boobu gën a bon. Loolu wër na àddina. Ni nga xamee ne terewul avion naaw ca kaw, loolu terewul laa nekk ki nga nekk. Terewul nag boo nekkee janax ba tey janax ngay doon. Foo dajeeg muus na nga ko teggi, moo gën mu teggi du moom du la teggi. Booy kañe ba tey kañe ngay doon, booy mbaam ba tey mbaam ngay doon. Yëf yi loolu rekk la. Kon nag loola boo ci yokkee Sëñ Tuubaa, mi ngi mel ne jongoma ju rafet rek, takk takkaay ju rafet, day ànd rek, sol mbubb mu rafet. Waaw waaw, loolu lu wàll yu yéeg yéeg ci Yàlla, bu ko amul du yéeg. Waaw, Nitu Yàlla lu mu kowe kowe, soxna moo koy tóoj ca kaw. Bu ko soxna si tegul ca kaw rek du kowe fenn. Moo tax soxna yi ñu jara toppatoo lañ. Booy door ci seen biir bul gestoo, ndax gestu boobu mën na indi fakkatalu, fakkatalu indi daanu, daanu indi faxaj mbaa damm, wóorut. Kon nag jërëjëfee suñ kilifa gu baax gi di Aaroona Kumba Ndoofeen, di baram xam-xam ci Amérique. Loolu américain yoo ko wax, te ñoo demoon ci weer wi, ñoo am ay kër ci jaww ji. Français yi àggaguñ foofu, ñoom ci ganaar gu ñor la ñem, moo tax ñu leen cocorico. Waaw, Ndakaaru fekku fa kër baay, fekku fa kër ndey, mais def na fa fa maag, tabax na fa loolu yu kowe, di ca terlu, di ca terle. Lu mu yëg ci réew mi ci ndaje mu mel nii, du xaar ku ko wax dara, day làmb poosam def ca. Barki démb ñu ngi doon siyaara maamam fii ci ñàgg gi ma ne maam Mataar Kan ma nga fa, maamam la, te day am siyaara at mu ne, waaye moom ñu ngi koy siyaara fee, muy siyaara fii. Kon war ngaa xam ni saxaar gu toll ni Sëñ Tuubaa, saxaar gu ca doonu wago taxoon mu ndaw, saxaar gee rëy. Te jamono ngi ñëw, bitim réew di leen yedd yéen ñii, ne leen ñu sàggan ngeen. Ndax lu tax? Mi ngi ci salaatu faate xaqa qadrihi. Est-ce nga jox ngeen Sëñ Tuubaa cër bi ko Yàlla jox? Est-ce que yéen jox ngeen ko ko? Ndax cër bi nga koy jox, boo ko tegee ci kaw ndey ak baay ba tey desal nga. Boo ko tegee ci kaw sa soxna ba tey desal nga. Boo ko tegee ci kaw alal ba tey desal nga. Boo ko boolee teg ko ci kaw yooyu yépp, yaa ngi xaw a patiiral tuuti, waaye ba tey yegg ko. Kon murid yi war nañoo jàq, war nañoo jàq ci côté, war nañoo kontaan ci côté, war nañoo jàq, ndax ku ci Yàlla laaj lu tax joxoo Sëñ Tuubaa àq ji ko Yàlla jox, doo jàll. Xanaa say benn yërmande rek ne loolu bul ko ko laaj, ndax kuñ ko laaj doo jàll. Ndax am na benn murit bu ñëwee taxaw tàllal baaraamam ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa jox naa Sëñ Tuubaa àqam? Xamut. Am na wala amut? Am na wala amul? Amul. Kooku Yàllaa ko baaxal, te baaxal na ko, te soxna Maam Jaara ak seegut. Dafa jël mbaax ga denc ko, te borom dikkagul. Du nit dina tabax kër fii pour ëllëg doom joo xam ne juddoogul, du loolu day am. Waaw, kon mënoo ne dégg na sëñ bi Yàlla ma ngi ko dencal mbaaxam, tabaxal ko teg, te soxna si Maam Jaara sax yegg sewul ci àddina. Waaye loolu mooy mbaaxam Yàlla. Loolu Yàlla wax ne zalika fadlullahi yuutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Toog nañ ndeysaan atam bi ñu ubbi jumaa ji Masaalikul Jinaan, maa ngi toog ni ak sëñ Muntaxa mu baax mi. Am ñoo xam ne dañ doon ne ku ne jërëjëfe jërëjëfe sëñ Tuubaa, ñu ne la tuub. Ñu ngeen sëñ Muntaxa ni mbaree kersa, mi ngi sëgg ni patt rek. Ma ne wax leen ko, ndax jërëjëfe jërëjëfe sëñ Tuubaa ci alhamdulillahi rabbil alamin la bokk. Ndax ba ñu koy jàngal dañoo ne xaaj yi cant yi ñeent la, waaye kenn ko moom.
Cant ak borom bi ci jaam bi, sancab jaam bi ci borom bi, sancab nit ki ci nit ki nga xam ne daanaka mooy borom bi, daanaka laa wax nag. Cant googu Yàllaa ko moom. Boo nee ba jërëjëfe Sëñ Tuubaa, da nga ne jërëjëfe Yàlla. Kon loolu du bàkkaar. Ndeysaan, Sëñ Muntaxa bëggulub xaalis, boo ko indi woon milliard it, bu ko fekkee muy waaj a kàbbar it, day kàbbar, du ko xool. Waaye nag boo ko waxee lu dëggu ci Sëñ Tuubaa, day kontaan. Mu kontaan, ñu kontaan, ngeen kontaan. Man am naa sansu Sëñ Murtala. Jërëjëf, jërëjëf. Am naa sansu Sëñ Murtala, at mu ne mu ñëw sama kër Kawlax de, dama siyaare si kaamil bi nga xam ne danga koo yor te sëñ bi bind ko ci loxoom, te boobu kii rek la mës a bind. Gis nga kaamil boobu, kayit yañ ko jëndee ca Gàmbi, aw nit ñoo jël seeni jaam wecceeku ko pour kayit yu mën a bind kaamil bi. Mu jaar fu gudd ba yegsi ci man. Fekk ki ko doon noon ci fa ñuy wax Poroxaan Tukulóor, moom la ko sëñ bi joxoon maamam, mu doon ko barkeeloo. Moom nag mu tollu diggante ñu bu ko tëj, mu ne indil ma ko pour naa ko yóbbu ci Njuga Kebe pour mu jënd ko. Ma ne ko ñaata nga yaakaar ne bu la ko joxee mën naa ko ko bàyyee? Mu wax ma ko. Mu dugg génn ne ko am. Ma ne ko am. Fekk na ma yor ko te sëñ bi jaral na ma ko. Waaye te kaamil boobu lu tax mu garaaw, Sëñ Abdou Lahad moo mag ma, ponkal ma. Daf maa mos a invité, Mor Bopp la yónnee woon ci man, Sëñ Mor Ba mi nekkoon, waaw, waaw, nekk Mbàkke. Mu ngoog. Nee na ma invité, naa ñëw mu benneel ma, defal ma añ. Bañ pare ba yépp pare nag, niñ toogee woon ne ci néegu ñax mu mag bi, mais daanaka toll na ni baas bi. Mu ne ñu dem ba nee ñu toog, mu xool Mor Bopp ne ko: "Ah, su gan gii de dama am ko ma bëggoon mu gane si ma, te maa koy teerul sama bopp." Nga xam ne kaamil bi la soxla. Ma ne ko: "Sëñ bi, li nga wax day junj day xam naa ko, waaye dafa am lu ma ci jaaxal." Mu ne ma ne ko: "Ku gane ji fa nga dëkk nooy def?" Sëñ Abdou Lahad daal di ñëw yàgg, mu ne: "Ah, Saalum Saalum la, waaye ku fendi la." Et pourtant ba may toog waxtaan ak Ablaye Wade, ba mu ne ko kii moo yore, wax Sëñ Saliou ne ko kii moo yore kaamilu Sëñ Tuubaa bi. Ndeysaan, woo xam ju sedd yi daan moom ku mën a yër tuuti dana baax. Ma ne ko muy yegg, muy yegg, muy ñëw. Yor na ko 8 weer, indiwaat ko sama loxo. Waaw, damaa xam ne, ah, yéen xam ngeen Sëñ Abdou Lahad ni ma Sëñ Tuubaa, kenn da jox kaamilu Sëñ Tuubaa mu la ko joxati, xanaa xaalis. Te man kaamil bi ma gënal xaalis. Fal naa ci Ablaye Wade, def faj naa ci yeneen soxla. Te léegi sax coffre-fort bu ma ko def, xëy na benn yoon par at laa koy nangoo ubbi, ñenn sama ñu ma jege gis ko, mu ne mi ngi nii rek. Dama nga sax ubbi kayit yi ni mel, dama ne mi ngi nii rek, delluwaat ci biir. Ah, yaay moom, yaay moom. Sama baay loolu la bind bàyyi fi. Kon ñun mënuñoo yegg fenn, ñun lu ñu wax ci Sëñ Tuubaa dese nañ. Ndax ku sa baay jàkkaarloog Sëñ Tuubaa te xam ko, daan fi ñëw, bu ñëwaan mu dugg xalwaam yu yàgg yooyu, Ne ko taalib yi nga xam ne li ne ci téere yi moo ci ne, nga toppal ma leen. Ñi bëgg li newul ci téere yi nag ñu nekk ba ma génn. Daf ko bind, te pourtant ba mu koy bind ñépp a ko rafetlu. Waaye am na fii ci réew mi ñoo xam ne dañoo bëgg lool café Touba, di ko jënd bu baax, waaye café rek la ñuy wax, café gi, café gi rek. Waaye boo nee café Touba rek ni oh ba pare te bëgg café gi, foofu la problème bi ne. Xam nga sëriñ bi, dëkk bi ba mu fi ñëw ci jamono yi sëñ Fàllu, ay 59 yooyu, ñaar rek fi dëkkoon ci dëkk bi. Li may wax, ñi nekk mag danañ ko xam. Boobu fo Tuubaa bu ñuy tëkkale ñaar ñoo xam ne ni asamaan ak suuf la ñu mel, xam nga lu ñuy wax? Ñu daa mel ni Fàllu ak Nokkos. Xale yi dégg, mësuñu dégg wax jooju de. Ah, Nokkos, dof bi gënoon a mag ci Tuubaa, Nokkos lu tuddoon, dend ak jumaa ji. Léegi nag bu ñuy tëkkale ñaar yu dendul, ñu ne daa mel ni Fàllu ak Nokkos. Fàll yi bëreetul, donte li tur yi bëri na. Nokkos yi, buñ tuddul nokkos it, ay nokkos am na fi. Kon nag jazaakumullahu xayran. Olof arab dañoo wax ne maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Mu ne boo mënta am 10,000 it, bu terewul boo amee 1000 jàpp ca. Ñàkk am 10,000 bu mu la teree te denc sëb junni. Waaye loo mënta am léppam, kilif gi toog li mu bëggoon mooy ma ñëw fi avant 3 heures, ñu añ, 3 heures programme bi door a commencé. Waaye boroom 80 at ak sawar du tax mu daw. Tànk yi bañ, ndigg li bañ ak yeneen. Ma xam ne bu ma fi ñëwee heure boobu, kon heure bi mënatuma dara. Ba ne naa sakkanal léew ma na kës néew, toog ba mu des loo xam ne matatu une heure de temps, ma ñëw ne salaamaaleykum. Kenn du ne ñëwul, kenn du ne ñëwul, kenn du ne waxul, kenn du ne teewul. Waaye nag boo doon ba ko jëmm ji di manit, damay fi jiitu ñëpp, mujj fi ñëpp. Tuubaa gi nag sama dëkk la naka jekk jekk jekk. Doomi sëñ Tuubaa yi, kenn rek laa ci jàkkaarloowul, muy sëñ Moodu Moustapha. Waaye ñi ci des ñëpp xam naa leen, Yàlla may ma ci ñoom sens. Fi ne boo doon wut wër nit koo xam ne Sëriñ Fàllu jël na furno attaaye jox ko mu naan, bariwul, te man loolu am naa ko. Fekk naa sëñ Touba, sëñ, waaw, noonu la, sëñ Touba, sëñ Fàllu ca rue 15, fa ñuy wax rue 15, rue kii de rue 10, ci gannaaw école Médina bi ne ci Tilène. Boobu Dramé rek la àndal, mu ñëw mu ne Dramé andil, andil yëf yi, jumtuwaay yi, mu indi, mu attaay di defa di ma jox ma naan. Kon man ku ma naan attaaya jox la sax, naan nga, naanaale nga ci attaaya yi sëñ Fallou ja. Xam nga loolu fulla mayu ko, fayda mayu ko, sens mayu ko, Yàlla rek ko ko mën a maye.
Ndax attaaye sëñ Fàllu ku ko naan foo jëm? Fa baax rek nga jëm. Kër jàmm rek nga jëm, Daaru Salaam mooy kër jàmm. Loolu sens la. Am naa ay sens yu bari ci suñu baay Sëriñ Bachiru, mu rafet ma te tabe. Dégg nga, sëriñ bi Yàlla may ma sens bu mag sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu. Moo am bés mu ne ma dama laa invité añ boobu, maa ngi yore soxna Bintu Mbàkke mu sëñ dan xariloo mu sëñ Moodu Moustapha. Ñu ànd ñëw. Ba mu defee teraanga ja ba noppi, daf mu ne yoon wii bokkul ak yoon wee. Li tax ma oola ngir lii, ngir ne sa maam Baddi moo nekk woon seexub sama baay, ba ci Baddi la gisee, njëkkee gisee yonent bi ñëw, jëkkte bi ñëw ñetteel leen. Mu ne ma mébétoon lool gis Baddi ba teral ko ndax ni ko sama baay bëgge woon. Ñu ne ma yow ci Baddi nga bokk. Ma ne kon naa la oo teraangay tey ji Baddi moo tax. Loolu itam geneen xéewal la, waaye Yàlla moo wax ne wa in ta'uddu ni'matullahi la tuxsuha. Lii ma di leen wax, waxuma ba ma diw mayee nangam. Loolu nag lay mën naa ko topp ba ci sëñ Murtala. Defe naa ne sëñ Fàllu mii bu ko laajee ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom, moo xam chauffeur la, moo xam bëkk néeg la, mooy ñi nga xam ne daawuñu tàggoog moom, danañ ko ko seedeel. Mu fekk ma ci ñàgg gi ma nekk Lac Rose Dakar, nga xam ne kilifa gi sax am na fu ma ko fa jox foo xam ne damaa bëgg ñu dend te moo dend ak maamam ji ñuy siyaara. Ba mu ñëwee dañoo defar ñun ay soos ak i salaat, ñu teg, sëriñ bi ñëw ñu toog, mu jël satala gi bu ko sotti ci soos bi, ma téye loxo bi ne ko sëñ bi jarul sotti satala, warnul naa la ne incha allahu taala jàmm ak salaam rek lay doon. Mu ne huu, mu ne ma daal di tegaat satala gi fële, ñu daal di niñ koy wax. Li ma lay wax ay sëñ bi fexeel ba ci seede yi ñu ngi fi, waxu dëgg du bañ seede. Kon nag bu ma doon wax ba gannaaw ëllëg itam duma jox barab bi àqam, duma ko jox nit ñi seen àq. Waaye gis nga lislaam ci Sénégal, miir bi ko wër ba kenn mënu ci yegg mooy murit. Murit yi ñoo tee diine ji, bu ñu leen bëttoon ñun duñ sax mat galaxndiku. Amul tijaan, amul xaadir, amul mbëlëb, amul dara. Murit yi la gaa yi ñemewul, te ñun ñi ngi ci gannaaw murit yi, moo tax ñu ragalaale ñu. Waaye ragalu ñu de, dañoo ragalaale. Mbooleem tariixa yi Sëñ Tuubaa leen moom, boo ko ci neex joxe, ko ci neex joxe. Parce que am na ci ñoo xam ne ci suñuy mbokk ci biir réew mi, ñoom diine ji dañoo foog ne ay kebetu la ak i ba sama bàjjeen toggee laax bu neex ba sama baay di ci lekk ba mustaas yi taqaale ca soow ma. Loolu du diine, du tariixa, ak ay kebetu la. Diine wax Yàlla ak yonent bi ak alxuraan mbaa noppi. Te ni nga xamee ne Sénégal dañoo am indépendance ci wàllu état, ci wàllu administration aussi, diine ji war naa jël indépendance am.
Ndax am naa ay mbokk yoo xam ne buñ dëkkut Kawlax it dëkk feneen rek, ñoo xam ne seen diine moo doon tubaab yi ak lu tubaab yi wax ak nu ñu yenu tubaab. Loolu war nañ koo defaraat ndax loolu bokkul ci lislaam. Alkaafiruuna hum asxaabu naar. Kon ku ca aju war ngaa tuubaat. Tariixa boo nekkoon it war ngaa seet beneen. Te foofu laay tëjee. Baatu murit mi ngi ci diggu alxuraan. Waaw, bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Ñooñu boo leen di laajte ci arab, ñu ne la fa ulaayka hum muriduuna. Yuriduuna mooy muriduuna. Te kat laaye ji mënuma koo firi ba mu jeex. Mën naa koo firi ba mu jeex, mais boo ko firee ba mu jeex da ngay indee ti coore te fekk kat wax nga dëgg, parce que Yàlla dafay wax foofu yónnent mu ne ko gaa yooyu ne leen jàkk te bu leen piis ca ja sëñ Fallou waxoon, leen ko jàkk te bu leen ko piis, fala tadar aynaaka anhum. Du dëgg sëñ bi gàgganti leen ma bokk ni may wax noonu loolu du noonu, noonu la. Maanaam su fekkee ne da nga bëggoon a wax olof te bëggoo teggi wax ji, mooy li Yàlla wax foofu yónne ne murid yooyu nanga ca bokk. Waaye nag astaxfirullah, astaxfirullah yi ñi nga xam ne wax jooju mënuñ koo dégg, ñoom laay tuubal Yàlla mu bañ leen a jàppee dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé.